Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo les talibé Sonko TV. Mu mel ni rek kon daal combat bi nga xam ne sénégalais yu bëri ñi ngi ko doon xaarandi, mu dox ci diggante Modou Lo ak Siteu. Mu mel ni ki la di Modou Lo daal nay daan Siteu jël bu rëy comme ni ngeen ko gisee noonee. Mu nekk nag loo xam ne lu bett sénégalais yi la, waaye itam bett ñenn ci ay supporteru Siteu. Mu mel ni rek ñoom daal Modou Lo vision ba nu ko gisee rek doy na leen ba tax ñu wax ne Modou Lo dafay daan, waaye mel ni rek mu mel ne seen kàddu googee daf leen mujjee fekk si. Kon daal ndam li dem na Parcelle, waaye itam couronne bi delluwaat na ca néegam di tëdd. Mu di Modou Lo mi nga xam ne mooy roi des arènes, waaye itam jamono ji Siteu ay préparation yu yàgg, ay weer wala sax ma ne ay at, jamono ji ma ngi ko doon préparé Modou Lo, waaye mel ni rek signature ba la mu wax daal coûté cher na ko bu baax a baax. Kële di Modou Lo daal na koy duma ay duma yu metti, waaye itam daan ko jël boo xam ne kenn du ko werante. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, mu di combat Modou Lo ak Siteu jamono ji. Mu nekk nag loo xam ne ay fat ay weer a ngi nii Sénégal yëpp doon ko xaar, wax ja bëri, sëriñ tariyax yi génn fu nekk ñu fay àddu, waaye nag mu mel ni Siteu daal mystique ba nga xam doon na ko def ak mbir ma mu mel ni jëriñu ko dara. Waaye itam Modou Lo jamono ji daal ngeen gis ko noonu, kon daal champion mën nañ ko tuddee champion du monde moom Modou Lo jamono ji, ndax kat lim def doon na jaloore ju rëy rëy ci réewum Sénégal. Waaye itam mu nekk combat boo xam ne nag Sénégal yëpp ñu ngi ko doon xaar, moom Modou xarañ Lo jamono ji nag mu dikk defati jaloore ju rëy bett Sénégal yi jamono ji, waaye itam sax également bett ki nga xam ne moo di Siteu adversaire am jamono ji. Kon foofee la ndam la dellu ca diwaanu Parcelles.